Taalibe yi ma ñu ngi waaw, damaa bëggoon Abdou Lahad nga ni fii mooy fan, fii mooy Gis Bamba, fii la yoonu murid xewee.
Fii la murid yëpp xettali ko. Ndax Cheikh Ibra bi mu joxee boppam ku tedd ki, ku ñëw nam du fan ngay def. Fam jaaroon ngay jaar baaloo jëriñu.
Waaw.
Ak teel bi moo ko jàngale.
Waaw.
Loolu donc fu indi woon.
Kon de xanaa fii moom ku ne war na fee ñëw, am nga fi wàll.
Ñëpp fa ñëw.
Ndeysaan.
Murid ak kurul murid, julit ak kurul julit, ndax bar ba njëriñ. Njëriñ ku ñëw jëriñ ci.
Tey nag mu tombeek bërëb bi mi ngi gis gi noppi ñu koy inauguré. Waaw. Jëriñ.
Sëñ baa ngi nii di dem.
Waaw, ma ngoog, waaw.
Sëñ bi mu yor.
Waaw, ma ngoog, sëñ bu tedd bi, sëñ bi yow yaay kan?
Waaye man maa ngi Baye Yankhoba.
Baye Yankhoba, taalibe sëñ.
Waaw, taalibe sëñ Babacar.
Te nag tam mbokkam nga ba pare jaay mbokk gi jëndee ko taalibe.
yàgg ak Waaw, man gisuma maanaam mbokk mi sama digganteeg moom. Xaju fi. Waaw, sama kilifa la. Jox naa ko cër. Dama ko jébal sama bopp àdduna ak àlaaxira. Lu ma digal ma def, lu ma tere ma ba.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf. Kon fii mooy bërëbu sëñ Babacar. Képp koo xamante ni gis nga ko, na nga ko ñaanal, na nga jàng alxuraan, jàng xasida, def lépp lu baax, ñaanal ko ko. Maanaam nii ñu sëñ Abdoulaye dimbalee, nga xam dugg nañ ci bërëb bi, fasaale nañ mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nag. Waaw, tey jii mooy bis bi nga xam ci la doon ubbi ngi gis Bamba. Dafa mel ni nag ay xéewal yu.